Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 28 ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru novembre ci atum 2022. 28 tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon rafetul. Àllarba ju nekk nag des cee tere ak waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. 28 ci weer wu nekk it dees ca yeggale ab sëy, dees ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol ci sag topp la. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi jëleef na ci Kaab Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana bëgg xar kanam ba day leer ba mel ni dogitu weer, te loolu xamoon nañu ko ci moom. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. An Kaab ibni Malik radiallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu xatta ka annahu qitaatu qamarin wa kunna nacrifu dalika minhu. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 54, tisbaar 1 waxtu wu tegal 19, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 19, timis 6 waxtu yu tegal 37, gee 7 waxtu yu tegal 48. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 8 simili, di so 6 waxtu yu tegal 33. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.